Dikkati naa coow li ci coowal Covid 19 bi day mooy ñii ñoo gën a néeg ñii dompat néew. Tribune yéen kaay daal di xëy jox kàddu Boubacar Camara. Moom Boubacar Camara mu ne toogal ne faax ma wax ak yéen. Ne leen nag yéen Sénégalais yi, imaginer leen benn ambulance boo xam ne dafa fees dell ak malade yoo xam ne daanaka ña ngay sukuraat, manqué nag lépp, amuñu gaz respiratoire, ay malade yoo xam ne ñoom ñëpp wopp Covid moo leen dal. Ca wetu ambulance googee mu am ñoo xam ne ña nga ca biir, te ña ca biir nag ñoom ñoo war a assister malade ya. Boubacar ne te ñoo ñee war a assister malade ya, askan wi ci boppam ñoo leen nattal ne leen jàppale leen ñii nga xam ne wopp nañu, loof nañu te nekk ci biir ambulance bi. Mu ne ña nga xam ni nag ay passager clandestin lañ nekkoon ca biir ambulance ba, wooroog médecin yeeg infirmier, waaye terewul lépp loo xam ni moo war a faj war a jaar ci loxol médecin yi ñoo ko yor. Boubacar ne passager clandestin du kenn ku dul ñi nga xam ni dañoo yor ay fonction officielle ci réewum Sénégal. Ñoom passager yooyee waroon jàppale askan wi, daal di nag def ab groupe boo xam ne daanaka mbiru affaire moo leen tax a jóg, li jënt ci seen biir. Au lieu nag ñu daal di jox médecin yi ñu bokkaloon ambulance ba ñu faj ña loof, dañ leen jox as tuut la ca ëpp ñu daal di jël def ci seenu gafa. Boubacar ne lii mooy tiire ci ambulance bu yor malade, waaye lii ci boppam mooy dompatub néew. Tribune yéen kaay ne ma Boubacar Camara jeexagul ak ñun de. Xamal nañu nag ne 268 ci milliards loo xam ne nag ña ngi ko nattee ca gafa Covid ba, daal dinañ koy jébbal nguuru Sénégal, mu daal di koy dolli ci gafaam ngir mën a wéyal doxalam. 20 milliards ak 9. Tribune yéen kaay ne ma bàyyeekoo na ci gafa Covid 19 bi, état bu Sénégal daal di koy jël, daal di koy fayalee ay borug location ay service am. Yéen kaay bi des média bi ne ma dañoo yëpp ministère yi, waaye ñëpp tibb. Libération yéen kaay ne ma ministère des Sports moom ñoo xadd kaaba ga, ndax nag ñoom ci wàllu cash lañ doon naxee nit ñi. Lu toll ci 205 ci millions yoo xam ni jébbaloon nañ ko Fédération sénégalaise bu basketball, 50 millions ya fédération ba da ko delloowaat dage ba. Te ba ñu demee ci afro basket ba, amul lenn loo xam ne firndeel na ay dépenses ñu def, waaye tam hébergement. Libération ne ma lu toll ci 190 millions ñu daal di koy fayee ci yaama neex. Cour des comptes ne leen attention, 140 millions manqué na de. Yéen kaay bi ne ma nag waaye dage ba andi na ciy leeral, ndax xamle na ni bu dee yenn yi fay na leen chèque wala virement, yenn yi moom ci cash la leen doon fayee, wala it yenn yi muy xaalis wu doxoon diggante ministère beeg fédération bi. Mu naan leen téye leen li ngeen ma ameel, ma dolli leen. Loolu nag tax na ba dage bi doon sàkku ab tolérance administrative. 24 heures yéen kaay jox kàddu Mamadou Lamine Diallo. Moom Mamadou Lamine Diallo muy xamle ni gars yi nag dafa mel ni dañoo xeeb lool la nga xam ne tibb nañ. Ma ne la dërëm buñ ko jëlee ci gafak nguur goo xam ne ñëpp ko bokk, scandale bu rëy la, rawatina ak ñuy wax waxu junni milliards. Mamadou Lamine Diallo naan askan wi manifester leen, rassembler leen, def leen ay concert de casserole, liggéeykat yi nañu def ay grève, ndax nag xaalis bii nga xam ne tibb nañ ko, ñun ñoo ko moom, ñun liggéeykat yi. Assemblée nationale dafa war a taxawal haute cour de justice. Tribune yéene kaay ne en tout cas ña ngay dompat néew de. Critique yéene kaay ne loo ci man ci déggit, moom président Macky Sall ma ngay dund nag la ko saf ca diwaanu Tambacounda. Moom Sall ngaari lam tooro nag ma ngi ca campagne am, fas yéene investir ci Tambacounda ci 5 at yii ñu jëm. L'info yéene kaay ne Macky Sall ngay neexal waa Bundu, ne leen ab pôle économique bu jëm kanam laa leen fi bëgg sampal diggante 2023 jàpp 2025. Programme boo xam ne nguuru Sénégal moo ci nar a jàppal boppam 50 000 ci liggéey ñu war ko samp foofee ca Tamba. Le Soleil yéene kaay ne moom Sall ngaari it ma ngay inauguré camp militaire bu Goudiry, xam le ni kon kaaraange gi dañ ko war a yokku. L'Indépendant yéene kaay ne ma ca la Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke nekk. Police religieuse bi daal dina koy sayal ca Touba. Ñoom Safinatul Amaan ak Xudamul Xadim, moom Sëriñ Muntaxa daal dina leen fi jële, daal di fay teg police ak gendarmerie ngir ñu wutu kaaraangey Touba. Booba laas yéene kaay ma ngi may xamal ne président Macky Sall jeexagul de, ma ngay wane ay jëfam. L'Enquête quotidien daal dina saal si tembe kay 100 fan gannaaw bi ñu falee Amadou Ba, ñoom ñëpp ngi calli calli ci plateau télévision yi ngir wane ay jëf ak réalisation yu président Macky Sall. Sud Quotidien ne waxtu woowu moom mooy élection présidentielle saa si tembe fu mu tollu, élection la boo xam ni ba nii kenn xamul ko cay candidat. Réew mi quotidien ne laataa lool nañ wax ci parrainage bi. Parrainage bi nag nekk na loo xam ni kenn bëggul lañ ko tuddee, du politiciens yi ci réewum Sénégal, du CEDEAO, waaye ba nii kenn mënta wax ci luy sayal parrainage bii. Walf Quotidien ne ma boo moytul ma ngi ca soobu beneen mandat de, waaye pression bi ma ngi koy laale fu ne moom président Macky Sall. Gaa yaa ngi ci kawam ci rassemblement ak i concert de casserole. Les Échos yéene kaay ne ma boobu saa si tembe nag kañ lay wax candidature am bi, daanaka dafa mel ni moo leen taqale moom président Macky Sall ak parti de gauche yi. Daal dinañuy nag freiné yenn ci alliés yi nga xam ne dañoo bëggoon daar daar moom Sall ngaari mu xam le ni candidat la. Sud Quotidien ne déggu leen ma yéen it de, ñi ngi jëm ci présidentielle boo xam ne mosu fee am, ñi ngi jublu 2024 te ba nii kenn mënta xam dëgg-dëgg ñan ñooy candidat ci yooyu la élection. Source aane la ma xam te mu leer ma moom moo di fii ak 2 ayu bés daañu xam Dëgg-dëgg coowal Sweet Beauté li fu muy mujj. Moom juge bi di Maham Diallo, saa si tembe nag mi ngi yor élément yëpp. Fii ak 2 ayu bés moom Maham dina leen askan wi mbaa mu firi leen. Suusu aane ma niki démb daal dinay boucler instruction bi. Moom Maham Diallo jeexal na ca ñamu doon déglu ci dossier Sonko ak Adji Sarr li, maître Dior Diagne ak maître Pape Sow. Moom Maham Diallo dégluwu leen ndax jàpp na ni amul lenn loo xam ne élément de preuve la lu muy mën a sukkandiku ngir mën a déglu ñaar ñooñee. Ñoom avocat ñaari parti yi nag am nañ diirub 3 fan, yéene kaay bi ne ma, ngir xool la leen ca neex ak leen ca neexul, jébbal ko juge bi Maham Diallo. Mu dese ko 15 fan moom Maham ngir wax nag ab non-lieu lay joxe, wala itam dafa yóbbu mbir mi ca chambre criminelle bu tribunal bu grande instance bu Ndakaaru ngir nag ñu àtte Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Tribune yéene kaay ne ma laataa loolu ñu ngi jëm ci ëgg. Météo daal di koy xamle, ministère de l'Élevage di sàkku ñu yor ay jur ñu sàmm leen. L'Observateur ne ëgg bàjjo bi day taw la boo xam ne day am ca du waxtoom. Météo jàpp ne diggante tey ba aljuma taw yooyee mën na am ak sedd gu metti ci réew mi. L'Obs ne fàttaliku leen ni amoon na fi diggante 2002, 2013 ak 2018 jur gu bëri faatu woon, rawatina ci ranch bu dolli. Direct News ne ma fàttaliku leen it Serigne Saliou Mbacké, 15 at ci ginnaaw day la làqu woon. Moom boroom njurul, boroom njàppandal, moo fi andi 2002 ay immeuble yoo xam ne jëlee ko ci France ngir jullit yépp am jàppandal ci seen jaamuk Yàlla. Yéene kaay bi ne ma boo bëggee xam kuy Serigne Saliou, demal xool la mu def ca daaray ca xel kom. Nitub Yàlla la boo xam ne xalifaa gi ñu ngi ko ko jox ba sub aljuma. Moom Serigne Saliou génn àdduna ba sub aljuma, 17 at la def ci xalifaa gi, te boo wàññee ràkk juróomi jullik bés bi loolu la. Moom borom njurul, borom njàppandal, borom xel kom. Yéene kaay bi ne moo doon wax naan jébbal leen ma xale yi, ma def ci ñoom li Cheikh ba daan def ca mag ña. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Yendu leen ak jàmm, mbokk yi.